Wa sallallahu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di kontaan si yéen bu baax, macha Allah, si topp gi ngeen ñuy topp. Di ñaan ngeen gën a abonné, gën a partagé, incha Allah. Ñaan képp ku abonné si site bi, yal na Yàlla jaaree fi defar say mbir yëpp, sa yàqu-yàqu yëpp, yal na Yàlla defar ko. Barke di sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla sàmmuñu, sàmm suñ njaboot, sàmm suñ diine. Yal na Yàlla sàmmuñu. Jamono ji doy na waar lool, waaye nañ wakkilu si Yàlla moom mi nga xamante ne képp ku wéeru ci moom rek am nga mucc waay, incha Allah. Di wax ne ñu ngi leen di ziar bu baax si aljuma bi nga xamante ne mooy sangu bis yi. Ñu ci jéggulu Yàlla, di ci tudd Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ñaan Yàlla bésu nangu ñaan Yàlla ba, incha Allah. Di wax ne yal na Yàlla musal ñu ci ñàkk, yal na Yàlla musal ñu ci ñàkk. Waaw, lépp lu ñu am tamit yàlla na fekk ne ci lo poos yi day yem, incha Allah. Xool bi yàlla na ci Yàlla fees ba nga xamante ne lépp lu ñu am rek dinañ ko jëfandikoo ni ko Yàlla bëggee, incha Allah, macha Allah. Waaw, ñàkk nag moom doon na lu nga xamante ne lu doy waar la, waaye ñaan mu ngi fi, alxuraan mu ngi fi, doon li nga xamante ne macha Allah mag ñi njëriñu leen ci zaahir ak ci baatin. Kon ñun tamit buñ ko bàyyi ginnaaw, buñ bëggee njëriñu rek ñun dellu ci alxuraan, ndaxte mooy delluwaay bi, ndaxte maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, alxuraan bàyyiwul dara, léppam njëriñ la. Kon nañ koy gëstu bi ci njëriñu, incha Allah, ndaxte léppam njëriñ la, léppam njëriñ la. Danga ci am yiw àdduna, am ci yiw àllaaxira. Waa tey nag dañoo ñëw andi leen secret bi nga xamante ne si ñàkk lay, maanaam si li nga xamante day dàq ñàkk, muy suratul najmi. Najmi mooy bidiw. Waaw, macha Allah. Di wax ne aay bi, saar bi, képp ki nga xamante ne bind nga ko juróom-ñaari yoon, incha Allah, bisu alxamis nga koy bind. Waaw, boo ko mënta bind nga fay ñu bind la ko, mais benn yoon nga koy sangoo sa dund, incha Allahu rabbi. Nga boole ko xorom, xorom gu bare nga koy boole, nga sangoo ko, incha Allahu rabbi. Sa buntu wërsëg yi dina ibbeeku bu baax a baax a baax a baax. Waaw, da nga am ibbeeku bu rëy sax, incha Allah. Benn yoon rek nga koy sangoo sa dund, mais bisu alxamis dañ koy bind. Surtout naj bi nag dafa xaw a gudd, bind bu métti la. Waaw, incha Allah. Képp ku ñu woo rek mën na la ko bindal, incha Allahu rabbi. Boo amul, boo ko mënta bind, amoo ko la ko bindal, boo ñu woowee si 78 468 33 61, incha Allahu rabbi, bisu alxamis lañ koy bind, incha Allah, nga sangoo ko. Waaw, doon na secret bu am solo lool si ubbeeku. Waaw, moom sangatam moom benn yoon la moom, incha Allah. Bu fekkee jeudi lañ la ko bindal, bisu jeudi nga koy sangoo, incha Allah. Soobee Yàlla da nga ubbeeku ba sant Yàlla. Waaw, yàlla na Yàlla def ci barke, incha Allah. Képp koo jëfandikoo, yàlla na ci Yàlla def xëbool ak ijaaba si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne numéro bi 78 la, 468 33 61. Ku ñu soxla mën nga ñëwoo foofu pour ku bëgg a xool lu say mbir, incha Allah. Bëgg a def li si xaar wàllum ubbeeku tamit, incha Allah, wàllum cat, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.